Jaajëfal naa leen sama gaay yi. Doo bëgg ñaana doo dem déglu kàddu yu Ousmane Sonko, kàddu yi nga xamante ne ay kàddu yu responsable la, kàddu yu am importance la, et puis kàddu la yu mu yëkkati tamit di ko lancé waale Sénégalais yi ak fépp foo mënti nekk. Waaye nag moom bàyyi na xel ñi nga xamante ne ay way laago lañ ak ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi dund ci biir réew mi. Nañ dem déglu le premier ministre du Sénégal. Di leen ñaan tamit ngeen teewlu vidéo ba mu jeex, lu am importance la, rawatina fin bi.
Fi mu toll nii, ñun suñu génération yi, la ñu dund ci jafe-jafe, dañuy toll ci seeni at, yéen dund ko ci bi ñu weesoo at yooyu ba tey di ko dund ci at yi ñu toll. Lay suñu mbébét te tax ñu sonn ci li ñu sonn mooy yéen, dans 10 ans, dans 15 ans, dans 20 ans, ngeen toll fu ngeen di soxlee seen bopp, war a dox ñiy doxal réew mi, ngeen tamit bañ fee fekk jafe-jafe yooyu. Loolu la ñuy wax liggéey pour la prochaine génération. Moo tax man wax ak yéen ndaw ñi moo ma ëppal solo foofu wax ak mag ñi, ndax bu ngeen comprendre enjeu yi rek, bu ngeen comprendre enjeu yi rek, ñun dinañu am yaakaar ni graine bi ñu semé, dara mënatu koo tee nekk baobab bi nga xam ne mooy mandarga Sénégal. Loolu nag dafa laaj communication bu bëri. Madame ministre, defe naa mu ngi ciy liggéey ak ay collaborateurs am. Dafa laaj formation ak éducation, dafa laaj kaaraange, waaye dafa laaj ñu am ay cëslaay yoo xam ne yu dëgër la ci li nga xam ne mooy yan valeur, mooy valeur yi ñu gëm Sénégal mu war a doxal suñu société. Ndax société bu nekk dafa am ay réalité, société bu nekk dafa war a dox ci kaw ay valeur am. Loolu nag liggéey bu Yàlla boo xam ne ñu ngi ci. Waaye dégg naa li seen représentante bi wax léegi ci mémorandum bi nga xam ne jàng na ko pare, ñu teg ko ci loxo sëñ Mohamed Mële, mu ñëw teg ko sama loxo. Dinañ ko jël jàng ko bu baax a baax. Waaye tontu yu gàtt yi ma ciy joxagum, ndax du ma xóotal ci loo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Réew boo buggee xam réew yi fan la ñu gënante, mooy xoolal réew mu nekk naka la traité ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci réew ma, li ñuy wax les couches vulnérables. Te amul lu gën a vulnérable xale, ndax mënalagul boppam ci wàllu alal, mënalagul boppam ci wàllu doole. Kon kooku par essence mooy vulnérabilité. Waaye yépp couche vulnérable yépp, rawatina xale, te ci biir xale yooyu nag mu am ci ñoo xam ne dañoo tegle ñaari vulnérabilité, ndax vulnérabilité nekk xale rek vulnérabilité la, waaye ñu boole ci Yàlla nattu leen ay laago, te ñu am ci ñenn ci ñoom ñu nekk fii tey ak ñun. Loolu ñëw teguwaat ci seen vulnérabilité. Société yi nag dañuy gënante ci naka la ñuy toppatoowee couche yooyu nga xam ne mënuñu demal seen bopp. Moo tax société bu la gën a mën a toppatoo ay ndawam, ay xaleem, ay waay laagoom ak ñi nga xam ne dañoo ndóol ba ñëpp xam ne ñii mënuñu, société boobu moo la gën, moo lay gën. Ko fi ñu ko war a jox voté ba nga xam ne dinañu renforcer la protection de l'enfance, te ci lu soreegul incha Allah. Ñi nga xam ne ñooy ñiy dund ak ay laago, ba ci li xale bi wax léegi, am na ñoo xam ne tey fii ñu taxaw, bu ñu fi taxawoon am problème, ndax Yàlla nattu na leen problème mu der, problème mu der, te léeg-léeg jot seen crème sax day jafe, ñu leen di waaye ay albinos. Loolu benn exemple rek la. Soo jëlee xale yi nga xam ne ay autiste lañu, fii xale yi fi nekk yépp nekk ci ay chaise, kenn ku ne am na benn xeetu laago bu mu am boo xam ne.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kattan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kattan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag, li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag, la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la. Képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi, sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Mokhtar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacké. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacké Balla Aïssa.
Andi na jafe-jafe ci moom, waaye andi na jafe-jafe ci ay waajuram ba mën suñu xëy liggéey. Loolu suñu yéene mooy ñu accompagner famille yooyu, accompagner leen ba ñu yéeg ni état bi taxaw na leen, te am na programme boo xam ne ñu ngi ciy liggéey, ci loolu la jëm. Kon may dalal xelu xale yi, yéen yéen a ñu tax a jóg, yéen yéenay Sénégal. Ñun mënatuñu am lu ñu amuloon Sénégal. Ku dund ba Yàlla may la as tuut fii, ñi fiy mag ñëpp nag, luñ fi amati rek buuñaa la, bonus la, waaye mënatuñu am lu ñu amuloon. Kon suñuy sonn di xeex suba ak ngoon pour seen avenir la. Yéen na ngeen doon une jeunesse consciente, bu leen kenn dugal ci yenn idéologie. Réew mi, Yàlla defal nañu fi loo xam ne ñun ñëpp bu ñu takkoo am un minimum de consensus, yóbbu ko foo xam ne ci 10 ans ñëpp dinañu jaaxle. Bu leen kenn dugal ci xalaatu ni teraanga feneen la nekk, na ngeen jël ay gaal pour dem fa. Mun leen am lu ëpp li ngeen am fii ci réew mi, ndax li ëpp mooy nga am fierté ne fii la ma Yàlla tànnal, fii laa dëkk, samay waajur a ngi fi, samay mbokk a ngi fi. Loolu amul lu ko mën a remplacer. Kon na ngeen gën a góorgóorlu, xam ne ñoo ngi seen wet, ñoo ngi ànd ak yéen, te lépp suñuy kat lii suñ kàttan dañ ko def ba ñu investir ci yéen, parce que yéen yéenay Sénégalu tey, yéenay Sénégalu ëllëg. Je voudrais conclure par remercier nos partenaires.
Waaw gars yi, gannaaw ba ngeen teeloo vidéo ba mu jeex, Ousmane Sonko nag nekk koo xamante ne chaque fois su yëkkatee kàddu rek dafay defaat benn impact ci xolu Sénégalais yi, ndax ay discours am dafa nekk discours yoo xamante ne wax dëgg Yàlla discours la yu Sénégalais yi di déglu, yu Sénégalais yi di bàyyi xel, rawatina xale yi. Moom Ousmane Sonko nag, ku ko xam xam ne saa yu yëkkatee parole rek mu ngi wax ak la jeunesse, mu ngi wax ak tamit ñi nga xamante ne ëllëg ñoom ñoo war a yori réew mi, ñi nga xamante ne tamit noonu la ñu war a comporté woo pour mun a defar Sénégal. Saa yu demee ci ndaje lu mu xat-xat, moom Ousmane Sonko dina fa jàllale wala ay message yoo xamante ne message yooyu la ñu war a taxawee pour mun a sauver Sénégal, waaye message yooyu la bépp Africain war a taxawee pour mën a siggi. Ousmane Sonko nag yëkkati wala ay kàddu yu am solo yi ngeen dégg ci biir vidéo bi, muy wax que ne bépp koo xamante ne way laago la, ñëpp, bépp dëkk bu taxaw rek pour taxawu ko, dëkk boobu moo la gën a mun a avancer. Maanaam dëkk boo xamante ne bàyyi na xel ay pauvre am, bàyyi na xel ay néew dooleem, bàyyi na xel ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñooñu noonu dëkk boobu moo la gën a mun a avancer. Nit yi koy def tamit ñoo la gën a mun a avancer. Te loolu dafa nekk loo xamante ne kenn du ko dindi, ndax boo demee ci dëkk tubaab bi tey, ni ñuy dimbalee seeni doomu dëkk ci ñi nga xamante ne sax dañoo retraite ak ni ñuy dimbalee ñi nga xam dañoo feebar, da nga leen di gis ne ñoom dañuy avancer bu baax a baax, ndax dañoo xam àq ak yelleefu doomu aadama. Wuuteeg nag africain wala boog ñenn ci africain yi nga xamante ne seen mentalité mooy boo laagooyee rek daanaka ab sarax lañ lay yéene, wala ñu jàpp ne yow mënoo am dara ci société bi, wala ñu beddi la, jàpp ne yow société bi actuellement nii ni muy doxee ak temps bi fi mu toll yow mënoo cee bokk. Loolu nekk mentalité boo xamante ne tamit bu metti lay doon ci ki nga xamante ne moom la dal, ndax dafa am loo xamante ne jombul kenn. Donc bu ñu gisee façon njiit yi nga xamante ne dañoo am baat ci réew mi, occupé ay ndombal tànk, di tenir discours yi, dafay impacté waat li nga xamante ne moom moo di société bi, ba ñu xam ban comportement la ñu war a am ci képp koo xamante ne dafa am tawat di dund ci biir réew mi wala di dund fépp foo xamante ne daje nga ak moom ci àdduna bi, nga war ko jox respect, war ko dimbali, war ko boole ci société bi, waaye tamit looy séddale nga war ko ci sédd ndax ci la bokk. Loolu nekk lu am importance. Gars yi, fii laay daanelee vidéo bi, incha Allah. Di leen wax rek, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.